Ngi leen di siyaare bu baax a baax.
Alors, ça va, ñu ngi sant bu baax. Alors ñu fekk la tey ci Raaya Music Awards bi. Je pense que sa émission aussi dafa bokk ci émission yi nga xamante ne dañ leen a nominé tey jii.
Waaw, mais comme l'an passé ñoo ko jëloon ci Raaya Music, donc ñu nominé waat ñu ren, c'est avec plaisir ñu teewaat fii ngir ñëw jëlaat luñ moom buñ ko Yàlla maye. Donc di ci am satisfaction bu baax, di profité ci occasion bi du nuy waa Raaya Music yëpp, di leen ñaanal jàmm, tawfeex, sutura, di leen wax ne li ñuy def nii day gën a motiver artistes yi ak képp koo xam ne yaa ngi ci culture, ci art, ngir nga gën a mën a upgrade ci sa liggéey, macha Allah.
Alors tey gis nañ la yow, comme ni nga ko waxee, année passée bokkoon nga ci, nga ñëwaat ren bokk ci, mais mu am dañu gis ne à chaque fois dafa am yenn artistes yoo xamante ne dañ leen di nominé ci lu mel nii, mais duñu gis seen présence.
Waaw, mais ñoom dañu war a xam ni lii ñu leen di def nii pour ñoom la, ak ku mu mën a doon rek war nga mën a bàyyi sa ay yitte, ñëw wanewu sa bopp ba nit ñi gis la, ràññee la, xàmmee la itam. Ndaxte bu ñu leen jëlee nominé leen, c'est pas parce que dañ toog un bon jour rek nominé leen. Donc defe naa ni lu gënoon rafet mooy képp koo xam ni bokk nga ci nomination yi, nga war a gagné wala nga war a ñàkk, ñëwal nga teew, mu nice, mu rafet ci gis-gis, parce que nag amul lu dul ñun ñu ñuy jox ay trophée, ndax trophée day yokkul nit ki. Kon nag man maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, di leen wax ni leen pour une prochaine fois, li ñu leen di defal nii pour ñoom la. Kum ci mënti doon rek, bu ñu la nominé, na nga bàyyi sa ay yitte nga ñëw wuy si, moo gën a nice.
Alors comme ni nga ko waxee, nee nga da nga ñëwaat, da ngeen ñëwaat jël li ngeen moom, jël si li nga moom si sa ci nomination.
Bu ko Yàlla dogalee.
Alors ñu gis ne aussi am na yeneen émission talk show yoo xamante ne ñoom tamit daal dinañ leen boole ci bés bi, nominé leen ñoom tamit, ñu war a ñoom tam ñëw, ñoom tamit bëgg a jël li nga xam ne mooy trophée bi. Fan nga teg confiance boobu aussi?
Waaw, confiance bi ci liggéey rek ak ci retour Sénégal yi, sénégalais yi. Man à chaque fois damay jot ay retour yoo xam ni daf may forger, daf may gëmloo suma bopp. Boo toogee génn, fekk benn prisonnier bu génn di la xaar ci biti, pare ni la détenu yëpp yow la ñuy seetaan. Nga dem ci benn hôpital, ñu ne la malade yëpp yow la ñuy seetaan, di ma yónnee ay vidéo ay malade yuy toog di ree ba kontaan. Donc loolu daf may am lu may yokk quoi. Moo tax ci luñ ma boole, ma gëm ko ak ma ñàkk ko gëm, même bu ma ko ñàkkee damay xam ne je fais partie des meilleurs. Kon bu ñu la nominé rek, déjà tu fais partie des meilleurs. Mais booy dem di wut ci dara, da ngay ñaan Yàlla may la ko. Man gëm-gëm boobu laa am depuis ma nekk bas âge. Moo tax ma gëm ni bu ko Yàlla dogalee war naa ko mën a jël. Ñeneen ñi aussi, c'est de très bonnes émissions. Néew ma leen li ñuy def naay sul, néew ma leen kenn seetaanu leen, mais xam naa ni ma leen gën seetaan quoi.
D'accord.
Ah. Su la neexee tamit nga wax ko, am nga ci plein droit.
Waaw kay.
Ñu ngi huitième édition Raaya Music Awards bi.
Waaw.
Daaw nominé woon na woon, ren tamit pareil. Tey en tant que koo xamante ni aussi porteur de voix nga, naka nga gisee projet bi ak lan ngay wax ñi nga xamante ne nii ñoo ngi suivre boobu ba léegi ci huit dernières années?
Waaw, mais dañuy am satisfaction di leen rafetlu seen liggéey bi. Ñun 2 ans yi passé lañ ci joto, lañ ko jot a xam, yàgg dañ koo dégg, mais bu ñu nominé tey, defe naa ni plaisir la. Donc ñoom dama leen di remercier, comme je l'ai dit tantôt, di leen ñaanal jàmm ak sutura, di leen wax ni li ñuy def defaluñ ko lu dul culture sénégalaise, ndax Raaya bo moom mooy sax parmi, wala duñu sax parmi, moom mooy bi ñu gën a ràññee ci Sénégal. Donc kuñ ko jox ku ne, xam ngeen ni artiste bu ne jël na ko. Donc kuñ ci nominé ku ne rek, ndaanaan nga, jàmbaar nga. Kon fierté la, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp jàmm, wax dëgg Yàlla.
Alors tey dama toog ak Dame Sène, def ak moom benn interview, man maa ko def, mu wax ni ñi nga xam ne ñooy animateurs yi ak animatrices yi nga xamante ne dañuy faral di teg ay musique, dañuy def ay ségrégation, di am ñu ñuy yëkkati ak ñu ñuy teg. Tey DJ Kheucha, en tant que DJ nga yëngu ci loolu di promouvoir musique sénégalaise, tey wax jooju Dame Sène wax dafa am wala déet, dafa am DJ yoo xam ne dañuy far si yenn artistes yi?
Waaw, man de maa ngi koy nuyu di ko siyaare, moom grand dame. Bon, mënoon na citer peut-être parmi yenn artistes ñoo koy def. Man bañ na ko ba dama am ci nu may doxee. Man soo ma woowee sax ni ma: "Kheucha, dama la bëggoon jox xaalis bi pour nga invité sama nit ñi ngi may seetaan, ay caméra ñoo tàkk", dama naan la artiste boobu du taxaw sama émission. Man soxlawu ma xaalis pour promouvoir kenn. Man je le fais à ma manière ak selon sénégalais yi ni ñu koy bëggee ñoom. Da nga may woo, laaj ma, ma xool ni ma ko bëggee ma def ko, pour ne pas vraiment di ko wax ni loolu noonu nekkul ci man. Mën naa ko wax, mën naa ko prouver ay ci ay anam. Mooy que man sama émission du chaque jour la même chose laay teg. Lundi damay teg nouveauté, mardi damay def live, mercredi damay def rétro, jeudi damay indi jeune talent. Kon defe naa ne man laal naa fépp te touché naa ñëpp.
Kon man xam naa ni wax jooju grand bi ñeneen la koy wax, ñu dul man quoi. Bokkuma ci loolu de, te du ma si tontu.
Ok, alors kon ñu ngi lay remercier, bàyyi la nga continuer sa soirée, di la ñaanal aussi bonne chance.
Waaw, maa ngi lay remercier, di la siyaare bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la wax en tout cas merci beaucoup. Kontaan nañu, yéen tam ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax. En tout cas merci, yàlla nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp.
Merci, merci beaucoup.